Bismillahi rahmaani rahim. Ba tey ñu ngi ci meññ di ñu ñëw ci meññitum Jaalibatul Buruur wa Daafiatul Xuruur, muy téere bu fees dell ak i njariñ. Moom it ba tey mu ngi bokk ci liggéey Sëñ Alxaaji bu sell boobu. Yal na ko Sëriñ Tuubaa nangu, te liggéey bi ñu liggéey, yal na ko Sëriñ Tuubaa dugal ci biir liggéey boobu, nangu lépp. Téere bi nag fii la tàmbalee. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka salatan wa salaaman wa barakatan la tanqatiu abadan an naazimi haasa nasmi, amin ya rabbal alamin. Man jaamu bi Yàlla subhanahu wa taala tey liggéeyal yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, Yàlla na ma dollee teral. Maa ngi wax te koy tàmbalee ci bismillahi, moom mi nga xam ni amul moroom te mooy dolli xéewal ñépp, te may na ma kóolute, musal ma ci seytaane ci bërëb yépp. Loolu moo tax duma amee lor, seytaane itam duma bewloo. Sunu boroom moomu teral na ma lool, musal na ma ci coono yi ak noon yi ak tawat yi. Maa ngi koy sant di ko gërëm ci lu sax dàkk, moom mi boroom màgg gi tey boroom teral gi. Tey julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, moom mi nga xam ni samay wax ci moom la jëm. Sunu boroom, yal na nga dolli tedd nga ak góolu yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, moom mi far yeddaa nga, tey sunub sang, tey sunub soppe, tey sunub xarit, tey ki niy ràmmu, tey bëril lu néew, tey gayndeg noon yi, tey boroom xam-xam ba, moom mi tax sama tooñ far ma am xam-xam. Yal na ko Yàlla dolli tedd nga moom ak i ñoñam ak i saxaabaam yu tedd yu màgg ya, radiallahu taala anhum. Ginnaaw loolu, maa ngi sàkku ndimbal ci Yàlla mi ma faral lépp lu amul njariñ, ci xasida goo xam ni dana jariñ kuy tukki ak ku toog, te rafet ba dàq wurus, te doon xam-xam buy mel ni ab dund ci mbindeef yi, tey fekk noon yi ak ñaawi teggin, te boole jikko yu rafet yi ak i teggin. Jaalibatul Buruur wa Daafiatul Xuróor laa ko tuddee, luy bijji ak topp tey jañ wala soril ak woru walaw alam. Yow mi bëgg a àgg ci Yàlla subhanahu wa taala, lii ak xasiida la goo xam ni ak kaweem du deñ mukk, jàpp ko bu baax. Man Ahmadu mi jaamu Yàlla subhanahu wa taala tey liggéeyal yonte bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, maa ko way ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala, ak yar ci ak yéege ci ak sellal ci murid yi aju ci man. Yow murid bi, lii ma lay digal, jàpp ko bu baax, kon danga am lépp loo bëgg. Del jiital xam-xam ci jëf boo bëggee am li nga bëgg. Bis bu set del jàng tey jëfe. Xam-xam day dundal ab xol, di leeral bakkan, di ko soril ay lëndëm. Nit ñi ci xam-xam ak diine lañuy rawante, di ci gënante, waaye du ci askan. Sa boroom nee na bu ëllëgee askan du jariñ kenn. Deel wut ak njub tey sàkku tuyaaba. Boo dee jàng, dangay sàkku ndimbal ci Yàlla subhanahu wa taala tey sellal ngir jëmam. Foo tollu deel jàng tey sàmmonte, ndax sunu boroom ku fëgg ab buntam ngir aajawoo mu ubbil la. Deel jàng tey jëfe tey roy ñu yiw ñi. Sa bakkan ab reggaay lay bëgg, waaye bu ci ànd ak moom. Sa bakkan ay nelaw lay bëgg, waaye bu ko bëril. Sa bakkan wuutee yoon lay bëgg, waaye bu ko topp. Képp ku lay gàllankoor ci Yàlla subhanahu wa taala, bàyyi ko. Am na lu mat juróomi yëf yoo xam ni danañu taxa àgg ci Yàlla subhanahu wa taala. Ba ci njëkk mooy taxoo julli mbooloo, dana waral gën gi ak topp. Ñaareel ba mooy bàyyi képp koo xam ni jubul, bañ a ànd ak moom. Ñetteel ba mooy lépp looy jëm ngay jiital Sàkku ñaan door caa jëm. Ñeenteel ba mooy sàmm xàq Yàlla subhanahu wa taala ci mbindeef yi. Juróomeel ba mooy digg doomu, bañ a sàggan, bañ a ëppal. Yow mi sàkkoo àgg ci Yàlla subhanahu wa taala, am na lu mat ñeenti noon yoo xam ni faawu ngay wuuteeg ñoom door a yegg, te ñooy seytaane, bakkan, bànneex, àdduna. Ku nekk ci ñoom am na foo ko war a tëj, yor na itam ngànnaay loo xam ni danga koo war a damm. Loolu moo lay mën a yeggale ci Yàlla subhanahu wa taala. Saytaane dee ko tëj ci xiif bu digg doomu, àdduna dee ko tëj ci bañ képp ku jubul, bakkan dee ko tëj ci néewal ay nelaw, bànneex dee ko tëj ci noppi. Yow murid bi, del taqoo teggin, dana fekk balaa yi ak lépp lu ñaaw. Bokk na ci teggin yërëm koo mag, wekku la mag, def ni sa bopp ku tolloog yow. Bokk na ci teggin di laabire ñépp. Képp kuy mooy Yàlla subhanahu wa taala, dee ko yéene ak tuub. Yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na: sama xeet wi duñu deñ di nekk ci aw yiw li fekk gone yi ñi ngi weg mag ñi, mag ñi di yërëm gone yi. Bul sàkku ci kenn sa xàq, deel seet xàq yi la war nga di leen matal. Bu fekkee da nga bëgg a raw say moroom, bul toog ak ko la mag ci kawub lal te lor waralu ko. Bu fekkee moo sàkku nga toog ak moom, boo toogee da ngay toroxlu te dal te wek ko. Képp kuy sàkku barke ci moom, bul toog ak moom ci ab lal. Boo toogeeg moom, bu ko ñooxu, te mooy sës ci moom rek, te sab xol sell ci moom. Bokk na ci teggin yi bàyyi bàkkaar yi ak xayib yi, ku leen bàyyi di xam kumpa yi. Bokk na ci teggin yi di jéggal képp ku la tooñ ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na ci teggin yi bari looy jàng Alxuraan ak julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Yal na ko Yàlla dolli tedd nga akuk wóolu, moo ki ñoñam ak i sahabaam. Li fi ak murid bi topp ki koy yar, mi ngi jariñu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Foofu la meññitum Jaalibatul Buruur yam wa Daafiatul Xuruur.